Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbi ajmahin. Wa ridwanullahi taala al akbari an il abdil xadim wa an jamihi awliyaillahi almuqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani rahim. Di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindéef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci Yàlla yónni ci mbindéef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dottee ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kono yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte nag ñëw ak yéen wala ñëwaat ak yéen ci sunu xasida gi di xasida Muqaddamatul Amda fi masaayal miftaax, salla wa sallama alayhi alfatah bi alihi wa sahbihi kama malal aqdah. Di xasida goog sëñ bi mi ngi ko def ci bahru tawil, muy xasida ak tàgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye di xasida ak delloo Yàlla njukkal, di xasida ak waqante ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, di xasida gu fees dell ci sant Yàlla, ci tudd xéewal yi ko sun borom defal. Muy xasida gu yéeme, xasida gu fees dell, xasida gu neex. Sëñ bi way ko ci Tuubaa gu njëkk ga, dellu wayaat ko ca géej ga, dellu wayaat ko ci atum xaksasin, muy bii nga xam ne moom lañ yor di ko jàng, muy 192 bayit. Sëñ bi defar ko defarin wu xarale wu technique, ndax bayit wu ci ne, bunt bu ci ne 10 bunt la ak juróom benn, bunt bu ci ne xarafa woowu moom lay tàmbalee, moom lay jeexee ci bayitam wu ne. Tàmbale ko ci waaw ak wa seqatu ba ci ni xasida ga jeexee ci buntu miim gi. Muy xasida goog dafa bari loolu ay ngëneel, dafa fees dell ci jinaasatu taam, fees dell ci lusoomu maala yelsam, fees dell ci iqtibaas ak tasbii albaliix, yooyu yëpp dafa feesee dell ci xasida gi. Bokk ci xasida yi nga xam ne ginnaaw géej gi la, mooy bi ñu jàng nii. Sëñ Tuubaa nee na ginnaaw xam ne bind naa ko ginnaaw ama sayid naa bi karamin, képp koo xam ne bëgg ngaa jëriñi àdduna àllaaxira, na nga ci farlu, na nga ci góorgóorlu, ndax bind yooyu kawe nañ ci lu ndogu lu dul alxuraan ak hadis, te barke bu mag, barke bu rëy nekk na ci boo xam ne newul ci yeneen taalif yi dul ñoom. Kon xasida Muxaddamatul Amda ci xasida yooyu la bokk. Moom nag wax naa ko 192 bayit la. Sëñ bi miig sa tàgg yi ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi di ci boole cantuk xamd ak cantuk sukuru ñu ànd ci biir xasida gi nga xam ne mooy xasida Muxaddamatul Amda. Sëñ baa ngi ko tënkee, mi ngi ko defaree ci xarafi wa innaka la ala xuluqin azim. Muy xasida gu yéeme, xasida gu neex, xasida gu fees dell ci wet yëpp. Wet goo ko xool rek xasida ga la cay fees dell, moom xasida gi nga xam ne mooy xasida Muxaddamatul Amda. Wax naa ko 100 bayit la ak 92. Ay baatam 2395. Ay xarafam 9000 araf ak 837 ñoo composé xasiida gi. Xasiida gi nag xasiida gu fees dell la ci wàllu numérologie, te loolu danañ ci ñëw ci wàllu adat. Kon tey mooy sunu juróom ñetteelu jataay, ñu toll ci buntub ayin, di bunt bu am solo. Moo tàmbalee alallahi man lii qaada bil Mustafa sharaa tawakkaltu abdan xadiman la ara sara. Noonu la ko tàmbalee. Nee na tawakkaltu, wéeru naa, alallahi ci Yàlla, Yàlla képp rekk dong ci moom laa wéeru, Yàlla mi nga xamee ne moom womatal ci Mustafa asharaha muy yoon wa, waaye maa ngi wakiirlu ci moom di ab jaamam di liggéeyaa kono yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. La ara du ma gis sarha benn pakk, wala la ara du ma gis sarha nërmeel ga. Kon ci bayit wu njëkk wi mi ngi ciy wane ne ci Yàlla képp rek dong lay wakiirlu, di jaamam Yàlla képp di liggéeyaa kono yonent bi, Yàlla mi nga xamee ne nag moo ko wammatal yoon wax jaare ko ci yonent bi sallallahu, mooy kii Yàlla tànn. Bayit wu neex la, bayit wu yéeme la ci diggante suñ borom ak yonent bi, nga xam ne al Abdul xadim la bayit wi làmboo. Mu dellu ne alayhi ihtimaadi, ci moom képp rek dong mooy ci la sama wéeruwaay nekk, may aji gërëm ko moom sun borom, waaye di liggéeyal jaamam ba nga xamee ne sun borom moo ko rañaane ba dépassé na juróom-ñaari loolu asamaan yi. Li abdin bihi asra wa xad jaawasa safa, ma ngay junj subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa lazi barakna hawlahu. Kon ci Yàlla képp rek dong laa wéeru, ànd ak gërëm Yàlla di liggéeyal jaamam ba nga xamee ne sun borom moo ko rañaane ba tax mu jóge baytul maqdis yéeg ba àgg ci ba Sidratul Muntaha, dem ba àgg fa sun borom. Mu dellu waxaat ne kon alal Mustafa, jullik sun borom, sun borom mi nga xamee ne moo ma jox loo xam ne ni saxalal na ma, béral na ma al wusaa muy kattan ga. Jullik sun borom mi nga xam ne moo ma wamatal loo xam ne ni saxal na ma kattan ga, Yàlla nekk ci alal Mustafa ca ko ñu tànn ka. Kookee mooy xayrul baraaya, mooy gën gi mbindéef, kookee mooy Muhammad. Allahu akbar. Wax naa ne li yem tidaahun bis salaati musija, am na ay tagg yoo xam ne dama koy mixé ak julli ci yonent bi. Moo tax mu ne alayka, Yàlla nekk ci yow yonent bi, salaatullahi, jullik sun borom, yaa xayra mujtaba, yow ki gën ki ñu tànn, bi taslimihi, ànd ak sëlma, ànd ak muccalam musalam ga. Yaa man hadal asla wal fara, yow mi nga xam ne yaa gindi cosaan la ak bànqaas ya. Delluwaat indi julli ak sëlma la. Xam nga fee waxoon ne salaatu alal Mustafa xayri baraay Muhammadin salaatu li xaada maa xalat usan, mu dellu indiwaat salaatu ak taslim. Léegi nag mu indiwaat ko ci alayka salaama man lahul amru, jullik sun borom ak muccam Yàlla nekk ci kaw Yàlla mi nga xam ne mooma mbir yépp, kama naka nga xam ne xaada wa mën a bi ko ci yow lii ñeel ma almasiyaati mayya wala ngëneel ya war rucc ak dellu ga. Mu delluwaat julli ci yonent bi ne ko aleykum, Yàlla nekk ci yéen salaatun sëlmal wala julli ma salaamin ànd ak muccuk sunu borom bi xisbikum ànd ak sa kuréel ga mooy saxaaba ya ak sa ñoñ ya. Julli goo xam ne mi nal waasi mi ngi jóge ci Yàlla may aji yaatu, mi ngi jóge ci albaaxi Yàlla may aji des. Kon julli gu yaatu gu bari, julli gu des, Yàlla nekk ci kaw yonent bi ànd ak sëlmal ga ànd ak ay ñoñam. Minal baaxee jóge ci Yàlla mi nga xam ne xalada Béel na ma wala saxal na ma arratan naataange ga, for gu ànd ak naataange ga. Kon gis nga bunt bi, gis nañ ci ñeenti bayit yoo xam ne yépp sëñ bi da koo def muy ay salaatu. Inni salaatu lati inni alayka salaatullahi yaa xayra mutasamihi, inni alayka salaama man lahul amru, inni alaykum salaatul mahsalaam bi xisbikum. Mu ne ko alawta kawe nga yow yonent bi ixtilaan ak kawe goo xam ne laa yu jaarika kenn du ci rawanteeg yow xayru man lu dul ko nga xam ne la ñeel na ko shiqwatun ak taxee di xattoo juba dana waral ak allaana rëbb ga waddaxaa ak ba wax ga. Kawe nga kawe goo xam ne kenn du gam ga rawanteeg yow ci kawe googu lu dul ko nar a taxe, ku nar a taxee di koo xam ne daal taxee di googu da koy jël Yàlla rëbb ko ba wax ko. Yaa si sama xettali wala sama wéeruwaay bi man nekk na ci ki nga xam ne alaaka moo la kewal yow yonent bi, abdan ngay ab jaamam. Loolu maqaama bu am solo la ci yonent bi. Subhaana lazi asra bi abdihi fa awha ila abdihi tabaraka nasal furqaana ala abdihi. Fu mu gën a jegee boromam sës rëkk ci borom, sun borom da koy melal ci jaamam googu. Sun borom da koo tànnaloon mu nekk nabi di malik, wala mu nekk ab yonent di jaam, mu tànn nekk ab yonent di jaam. Kon sun borom moo la def ngay jaam, waaye wa sayyidan moo la def ngay sang, jaam yépp yaay seen sang. Xalilan yow yaay xaritub Yàlla, xabiban yow yaay soppeb Yàlla. Xaadoo mën na lii ñeel ma dikruhu tuddam ba muy alxuraanam ja xattaxan ci lu dogu ci yow la Yàlla woo matale Alxuraan jox ma ko. Moo tax mu ne ataayaahu ay mayam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taquudu ni mi may womatal ataayaahu ay mayam fii barin bi ma nekkee ci jéeri ji mi ngi womat ay mayam mu ñëw ci man, wa baxrin bi ma nekkee ci géej ga mi ngi womat ay mayam jëm ci man. Mayam yooyu nag di ñëw ci man ci géej gi ak jéeri gi, taquudu ni mooma womat, mooma poussé ilaa sukuri ci sant ko. Mustayiban nafsa diiru ba nga xam ne teyal na an nafsa bakkan ba wal maraha ak farukaay ba. Kon ba tey sëñ baa ngi niwaat di wane cant gi, delloo njukkal gi, di tudd xéewal yi ko sunu borom defar yépp rek. La ko waral mooy sunu borom di womat ay xéewalam ci jéeri ak ci géej gi di ko jox, moo waral muy moo ko poussé ci mu di ko sant. Mu dellu wax ne ajaibuhu ay kiimaanam moom yonent bi barat feeñ na li ñeel ma fil barri ci géej yi ci jéeri ja wal bahri ak ca géej ga, bi kaw ni ka ci nekk, bi kaw ni ka ci nekk nga nekk yow yonent bi maxdoomi di ki nga xam ne yow laay liggéeyal. Yonent bi mooy almaxdoom, Cheikhul Xadim mooy alxadim. Waaw solata egle nga lii ñeel ma an nafaa njariñ la. Kon ulumi sama xam-xamu zahir mooy xam-xamu zahir bi, wa xirfaani ak sama xam-xamu biir te mooy xam-xamu maarifatu billahi, wa sax yi ak samay jëf zakiyatun yëpp sell na tey na li man ñeel ki nga xam ne xaada wa mën na bi ko ci yow lii ñeel ma at taalif taalif ga wa saraxa ak yoon wa. Allahu akbar. Mu jeexale ko ci nag ana i sama coono maxaw taxu far nga ko an nii wëlif ma bi maxwillaahi ci farug Yàlla, ci yow la Yàlla jaarale ba far samay coono. Wa safaata sell na te set na xayaat yi sama dund. Ku sellal sama dund man ki nga xam ne kafaa fekk na sarxa lum fa sarxa mooy takk ya wala nërmel ga, fegal nga ko mu jëm ci keneen ku dul man. Kon gis nga buntu ayin gii di ayinuk la ala mi ngi noonu. Bunt la boo xam ne daal dafa fees dell ak engagement, war na ci Yàlla képp rek dong la wéeru di ab jaamam Yàlla moom nga xam ne moo ko matal yoon wi jaarale ko ci ku ñu tànn gi. Ma nekk nag liggéeyaa ko ne kooku ñu tànn te du ma gis benn pakk, du ma gis benn aw nërmeel.
Yàlla moomu képp rek dong, ndax dafa def taqdiimu maa xaqoo taqdiiru taqiiru. Kon Yàlla képp rek dong mooy sama wéeruwaay. Ànd ak nag ma di ko gërëm, di liggéeyal jaamam ba nga xam ne suñu borom moo ko rañaanee ba mu weesu juróom-ñaari asamaan. Soo ko nag indi ñeenti bayit yoo xam ne bay u ci ne julli ci yonent bi la ciy nekk. Nee na julli suñu borom Yàlla nekk ci gën gi mbindéef, te mooy ki Yàlla tànn te koy ko mooy Muhammad. Turu Muhammad mooy tur wi ko baayam tuddee wala maamam Abu Abdul Muttalib. Ñeenti yoon la ñëw ci Alxuraan. Kon jullik suñu borom moomu nga xam ne moom moo matal li tax kattan gi sax Yàlla nekk ci Moustapha moomu. Mu indi ci ñetti tur ci bayit woowu: al Mustafa, xayril baraya ak Muhammad. Mu ne kon jullik suñu borom Yàlla nekk ci yow yonent bi nga xam ne yaay yaa xayra mujtaba, yaay ki gën ci ki ñu tànn, yow yaa génne cosaan la, yaa gindi bànqaas ya. Indiwaat ne jullik suñu borom ak sëlmal Yàlla nekk ci yow suñu borom mi nga xam ne mbir yépp moom la ñeel. Indiwaat salaatun max salaamin bi xisbikum, moom itam aleykum salaatun max salaam bi xisbikum, julli goo xam ne nii ak sëlmal goo xam ne day matale sa mboolem kuréel bépp, jóge ci Yàlla mi alwaasi, jóge ci Yàlla mi albaaxi. Indi na ci turu Yàlla wi di Allah, te Allah mooy ki nga xamee ne moom la ñuy jaamu. Allah mooy ki nga xamee ne aajowul jëm ci kenn te ñëpp aajowoo jëm ci moom. Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ilallah wallahu huwal ganiyyul hamid. Di wane ne moom jaamum Yàlla képp rek la, te ci Yàlla képp rek dong la wéeru, wéeruwaayam Yàlla képp rek dong la. Yàlla moom nga xam ne mbir yëpp moom la ñeel. Alaa lahul xalqu wal amru, xanaa loolu lay junj foofu. Yàlla moom nga xam ne mooy alwaasi, Yàlla mi nga xam ne mooy albaaxi. Allahu akbar. Delluwaat ci yonent bi ne ko kawe nga kawe goo xam ne nii kenn du rawanteeg yow ci kawe googu lu dul ko am ak taxee di, te rawante googu muy jéem a rawanteeg yow da koy jural ak rëbb ak ñu bëmax ko. Kon sama wéeruwaay maa ngi ko jëmale ci Yàlla bi nga xam ne moo la kawel, def la ngay jaam bi gën ci jaam yi, di sangub jaam yépp, di xaritub Yàlla, di sopab Yàlla. Ci sa barke la ma Yàlla wamatale Alxuraan jox ma ko ci lu dogu. Say may nag yi may jox ci jiiri ji ak ci géej gi moo ma poussé ci ma di la sant, te yow yaa teyel sama bakkan, yaa teyel sama forwaay. Say kiimtaan feeñ na ñeel ma man Sëñ Tuubaa ci jéeri ji ak géej gi, ci nekk gi ma nekk ka lay liggéeyal yow yonent bi, te lépp lu am njariñ jël nga ko jox ma ko. Sama xam-xamu zahir, sama xam-xamu baatin, sama xam-xamu Yàlla, sama xam Yàlla, sama jëf yépp seey na, sell na ngir yow. Ci sa barke la ma Yàlla wa matale taalif ak shara yoon wa. Far nga sama coono, te loolu sun borom moo ko far jaarale ko ci yow. Sama dund teey na, fegal nga ma nërmeelu, fegal nga ma tàppak yépp mu jëm ci keneen ku man. Sëñ bi nag bi mu indee aynu la ala bam jeex, sëñ bi roof ci ak salaatu ala nabi gu am solo, salaatu ala nabi gu yéeme, salaatu ala nabi gu fees dell nga xam ne mooy xasiida gi. Wax naa ko sànq, li yam tidaaxun bi salaati musija. Man sëñ Tuubaa am naa ay tagg yoo xam ne dama koy mixé ak julli ci yonent bi, waaye su may julli ci yonent bi dama koy booleeg tagg yu neex, musalli alayhi bi madihin mu di. Waaye man sëñ Tuubaa sama làmmiñu cant hamdu ak sama làmmiñu cant sukuru dañuy ànd. Moo tax loolu yëpp indi na ko ci biir xasiida gi, cant gi, cantuk hamdu ak sukuru indi na ko ci xasiida gi, leeral nañ ko ci jataay bi weesu, du jar ñu ci jaaraat. Waaye cantuk, waaye tagg gi nag da koo mixé ak julli ci yonent bi. Moo tax gis nga sunu bidu tay bi am na ci ñeenti bayit yoo xam ne bayit bu ci ne julli ak sëlmal moo ci nekk. Waaye nag mu tëjee ko nag julli gu doy waar gii, sëñ bi côté ci lam ci côté. Allahumma yow Yàlla, yaa haadi, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji gindi. Allahu akbar. Mu indi tur Yàlla wii di haadi. Yaa karimu, yow Yàlla mi nga xamee ne yaay aji tedd ji. Alhaadi mi ngi bokk ci asmaullahi alxusna, ñëw na ci ñaari barab ci alquran. Wa inna Allaha la haadi lazina amanu ila siratin mustaqimin Suuratul Xajji aaya 54. Yàlla kat mooy gindi ñi nga xam ne jub nañ, moo leen di gindi jëmaleen ci siraatul mustaqim, yoon wu jub ba. Wa kafa bi rabbika haadiyan wa nasira. Ci suratul Furqaan aaya 31. Alhaadi mooy ki nga xam ne mooy gindi jaamam yi, di leen orienté, di leen tegtal la seen bonheur ak seen taxe nekk ci àddina ak alaxira. Moom moo gindi ahlu wilaayaam ci ñu di ko topp, ci di sàkko ngërëmam. Mooy ki orienté di gindi sax xayawaan yi, bàyyi ma yi, ci li nga xam ne seen yéwén ci la nekk. Mu mën a teet la koy lor. Ahta kulla sa in xalqoo suma hada. Yàlla moo bind mbindeef yëpp, waaye moo gindi mbindeef yëpp. Allasi xalaq fa sawa wallasi xaddara fa hade. Kon moo gindi alhidayatul amma li masaliha. Loolu mooy alhidayatul amma gi. Mu indiwaat alhidayatul bayaan. Hidayatul bayaan moo tax mu wàcce téere yi, moo tax mu sariya, mu yoonal sariya yi, moo tax mu yónni yonente yi. Hidayatul bayaan googu. Kon hidaaya xeet yépp dafa am ay xeet. Am na hidayatul ham. Loolu moo tax mbindeef yépp sun borom gindi ko ca maslaak dundam ci lam nekk. Nga xam ne nit ak bàyyi ma yeeg ñëpp ñoo ci yem, picc yeeg ndag ment yeeg yëpp ñoo ci yem. Am na lu ñuy wax hidayatul irshad wal bayaan. Loolu sun borom moo ko defal nit ñi. Mooy layu sun borom bi nga xamee ne moom la gàll ci kaw jaam yi. Wa amma samuudu fa hadaynaahum fastahabbul amaa alal hudaa ak wa maa kaana llaahu liyudilla qawman ba'da iz hadaahum hattaa yatabayyana lahum maa yattaquuna. Loolu mooy hidayatul bayaan. Bi ci def nag mooy hidayatul tawfiq wal ilham, ubbis dënn yi ngir nga nangoo nangu dëgg ak gërëm dëgg. Loolu mooy man yahdillah fa huwal muhtadi, suratul Kahf bi aaye 17. Moo waral fa inna allah yudillu man yasaa wa yahdi man yasaa ba ni aaye ba jeexee, suratul Fatir. Loolu mooy hidaayatu gisoon borom bi wax naan laysa alayka hudahum walakin allah yahdi man yasaa. Loolu mooy hidaayatu tawfiq wal ilham. Mooy walaw shi'naa la ataynaa kulla nafsin hudaha, sourate Sajda aaya 13. Loolu mooy yahdi bihi llahu man ittaba'a ridwaanahu subula salaam, bàgg ci wa yahdihimu ila siraatin mustaqim. Kon loolu mooy hidaayat ilham, hidaayat tawfiq wal ilham. Kon allahuma yaa haadi mi ngi noonu, mu ne yaa karimu, yow mi aji tedd ji. Kon yow mi nga xam ne yaay aji tedd ji, yaay aji nobal ji. Alkarim mooy alkasirul xayri al azimu nafi, ku bari aw yiw, bari bari njariñ. Lépp karim mooy ka ca gën a rafet, mooy ka ca gën. Sun borom moo mel boppam ci tedd ga jooju. Am na ñu ne alkarim mooy addaimu bil xayri. Kon sëñ bi indi na karim gi. Am na ñu ne alkarim mooy kiy terle, kiy gënle, kuy joxe te wut lu ko wotte, kuy joxe ci lu sabab, kuy jox ki aajowoo ak ki aajowul. Am na ñu ne alkarim mooy ki nga xam ne lu mu diggee def ko, mooy ki nga xam ne ci moom la ñuy jëmale aajo yu mag yi ak yu ndaw yi, mooy ki nga xam ne du sànk ko wéeru ci moom. Kon daa bokk ci asmaul husna yi nga xam ne dañuy tegtale ay maxnaa yu bari. Yaa salaamu, yow mi nga xam ne yaa mucc ci ayib yépp. Yaa sakooru, yow yaay sant gi. Nit day def lu néew nga fay ko ci lu bare bare. Kon gis nga sëñ bi indi na ci ñeenti tur ci asmaullahi husna, te mooy haadi, karimu, salaamu, sakooru.
Sëñ bi côté ci nag at mi nga xam ne ci la defaraat xasida ak Muxaddamatul Amdah gii ñuy jàng. Soo jëlee ha uk haadi ak kaafu karimu ak siinuk salaamu ak siinuk sakooru moo lay jox ak sasin, te mooy 1325, muy at mi sëñ bi defaraat xasida gii. Moo tax sëñ bi wax na ko ci biir xasida gi tudd at moomu li rabbi xuruji mahka min xabli hak sasin. Hak sasin googu mooy 1325 ci gàddaay gi. Moo tax mu ne bi mu indee ñeenti tur yi nag, mu indi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, moom dafa def ak taxallux, dafa jikkowoo ñeenti tur yi ba am ci tur. Moo tax ba mu ne yow Yàlla mi haadi, yow Yàlla mi karim, yow Yàlla mi salaam, yow Yàlla mi sakoor, salli wa sallim, na nga julli sëlmal, wa barik, na nga barkeel ala sayidina ci sunu sang wa mawlaana ak sunu kilifa. Kooku mooy Muhammad al mahdi, mooy ku ñu jubal ki mu jóge ci haadi gi. Al mukarram mooy ku ñu teral ki moo jóge ci karimu. Al musallami mooy ki jóge ci yaa salaamu. Al maskoor ka ñu sant ka moo jóge ci sakooru. Kon ñeenti tur yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daa def taxallux ci moom ba ñeenti tur yi nekk ci moom, ndax tur Yàlla dañ ciy def ak taxallux, te ñeenti tur yi ci la tedd ngay jikko yëpp nekk, ba tax sunu borom naan ko wa innaka la ala xuluqin azim. Yonent bi mooy ku jub ki, ku ñu jubal ki, mooy ku tedd ki, ku ñu teral ki tey terle, mooy ki mucc ayib ki, mooy almaskoor ku ñu sant ki. Moom de sunu borom da koo jéggal bakkaaram yu njëkk ak yu mujj, ne ko inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka Allah maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siraatan mustaqima. Mu jug di naafila guddi, di taxaw di jaamu Yàlla ba ay tànkam neewi. Aysa radiyallahu anha ne ko waaw, xanaa doon noppal sa bopp coono bii te Yàlla jéggal na sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Mu ne ko afala akuna abdan sakura, ndax man duma nekk jaam buy delloo Yàlla njukkal. Kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mooy almaskuur. Mboolem xeetu jikko yëpp, tedd ngay jikko yëpp mi ngi ci ñeenti tur yi. Moo tax yonent bi def taxallux ci ñeenti tur yi. Sëñ Tuubaa indil ko ci ñeenti tur, muy almahdi, mukarrami, musallami, almaskuur. Boo jëlee hal kubeeruk mahdi, jël kaafuk mukarram, jël siinuk musallam, jël siinuk maskuur, moo lay jox hak sa sin. Allahu akbar. Moo tax Sëñ Tuubaa moom itam indi ci at moomu nga xam ne ci la defar xasiida gi di xasiida ak Muqaddamatul Amdah. Moo tax mu ne xuruj yi dafa njëkk sax ne xusil ama yaa muxtaaru lillahi xidmati. Yow jëlal ci at mii def ko alif ak laam, nga xam ne dañu xam ne at mu précise la. Yow ki Yàlla tànn, jëlal ci at mii sama liggéey, salmaluk sun borom ak julleem Yàlla nekk ci yow. Daal di ne xuruji bi rabbi mahka min qabli haksasin, indi nag at mii di haksasin di 1325. Kon at mi sëñ bi defar xasiida gi, sëñ bi tënk na ko ci salaatu gii mu indi: hauk haadi, kaafuk karimu, siinuk salaamu, siinuk sakooru, hal kubeeruk mahdi, kaafuk mukarram, siinuk musallam, siinuk maskoor, muy haksasin. Waaye sëñ bi ndax foofu la yem? Sëñ Tuubaa ko yéeme la. Bañ a guddal moo tax ñëw ma ci salaamu gi ak sakóor, moo tax ñëw ma ci Muhammad ni mu nekkee almahdi, moo tax ñëw ma ci ni mu nekkee almukarram, moo tax ñëw ma ni mu nekkee ci almusallam. Xuliqta mubarra'an min kulli aybin mooy musallam. Loolu la ko waykat ba wax, Xasaan. Xasaan nee na ko def laa bind nga set wecc ci bépp ayib, sans défaut. Yow sax daa mel ne bañ lay bind dañ laa bind naka mu la soobee, nam la neexee. Xam nga kenn ku ne bu doon bind sa bopp naan naa mel ni, naa mel ni, kenn du ñaaw, kenn du am ayib. Yow nag daa mel dañ laa bind nim la neexee, ni nga ko bëggee, moo tax sans défaut. Allahu akbar. Kon mooy mu almusallam, mooy almaskur. Ah, waaye sëñ Tuubaa daal xam naa ne ku yéeme la. Sëñ Tuubaa daal mooy sëñ Tuubaa, ku dul sëñ Tuubaa doo sëñ Tuubaa. Ni mu jekkoo langu arab, li muy wax ni mu ko ciy dëxëñee, xoola indi salaatu ala nabi dëxëñ ci hak sasin ba noppi tudd hak sasin.
Waaye ndeke haadi karimu salaamu sakur ndeke mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Mathématiquement parlant, gis nga, mathématiquement parlant, numérologiquement parlant, haadi karimu salaamu sakuru am na rapport ak wa innaka la ala xuluqin azim ci mathématique. Gis nga, haadi boo ko arrêté 20 la lay jox, karim boo ko arrêté 270 la lay jox, salaamu boo ko arrêté 371 la lay jox, sakuru boo ko arrêté 1226 la lay jox. 20 nga boole ko ak 270, yokk ci 371, yokk ci 1221, moo lay jox 1887. Loolu nag boo jëlee wa innaka la ala xuluqin azim muy jëmmi xasiida gi di Muxaddamatul Amdah, wa innaka la ala xuluqin azim boo ko arrêté da lay jox 1868, 1868. Nga boole ci limub arafam yi, boo ci boolewul alif gi ca la ala mu jox la 15, nga dolli ci ñeenti baat yim doon. Boo jëlee 1868 plus 15 plus 4 moo lay jox 1887. 1887 nag mooy haadi karimu salaamu sakoru. Kon ndeke ñeenti tur yooyu sëñ bi indiwu ko rek hasardement ci biir xasida gi, waaye lënkaloo gim lënkaloo wa innaka la ala xuluqin azim aaya boobu moo tax sëñ bi indi ko ci biir xasida gi. Yonent bi nag def taxalluq ci biir ñeenti tur yii moo tax sëñ bi ne Muhammadil Mahdiyil mukarramil musallamil maskur. Kon gis nga xasida gi mi ngi noonu, xasida gu fees dell la ci. Gis nga lim bi sax di 1887 tolloog haadi karimu salaamu sakooru, tolloog wa innaka la ala xuluqin azim ak fukki xarafam ak juróom ak ñeenti baatam di 1887, ndax 1868 plus 15 plus 4 moo la jox 1887. Gis nga 1887 boo jëlee baatin ba te mooy 7881 moo lay jox lim bii 9768. Loolu nag boo jëlee alhamdulillah 148 multiplié ko par 66 moo lay jox 9768 di wa innaka la ala xuluqin azim saahir sa ak baatin ba. Moo tax xasida gi daal madihan xajiban mufhiman fa ay xar raxila, moom xasida Muxaddamatul Amdah gi xasida gu yéeme la, xasida gu doy waar la, xasida goog ëmb na ay móot yu bare bare. Kon bi mu indee nag lii haadi karimu salaamu sakuru dëxëñ ca xaksasin, indi ca muhammadil mahdil mukarramil muskur dëxëñ ca xaksasin, dëxëñ ca wa innaka la ala xuluqin azim. Mu ne kon julli googu ak sëlmal googu na nekk ci yonent bi ak ñu ñam ak i saabaam, julli ak sëlmal goo xam ne ak barkeel goo xam ne ni ku dul yonent bi dana ci yonent bi ba faw. Kon sunu buntub tey ji ayin gi foofa la jeexee. Sëñ bi defar xasida gi defar gu technique gi, defar gu yéeme. Moo tax mu ne bis penc xaw ma ku mën a yor raaya woo tàgga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye buñ jàngee benn bayit ci Muxaddamatul Amdah mu sànni raaya wax te xam ne yooyu ko. Allahu akbar. Moom Muxaddamatul Amdah mi ngi mel noonu, noonu la mel. Ku ko mokkal bokk ci ñoñ Seexul Xadim. Sëñ Tuubaa nee na ku ko mokkal bokk ci samay ñoñ. Allahu akbar. Am na ñu doon jàng xasida Muxaddamatul Amdah ba àgg ci xarajtu bi fadlillahi mimma yuwabbiqu wa yanhoo li qawmin faaraquuni muwabbiqu xarajtu bi fadlillahi min kulli baatin ila xaqi wal imaani billahi yarsaqu. Sëriñ bi génn ñëw ànd ak ñoom bunt boobu ba mu jeex, mu dellu ci biir. Ba ñu àggalee mu woo leen, bernde leen, wax leen ne xanaa war ngeen a jaaxle. Daal di wax ne xasida gi fu ñu koy jàngee buñ agsee ci bunt boobu sunu borom dana jug jug ga yelloog ak màggaayam ak war maam ngir bunt boobu. Allahu akbar. Wax naa ko xasida gi bunt bu ci bayit bu ci ne mook jaamu Yàlla 80 at yiñ nangu ñooyam. Sëñ Abdou Lahad moo ko wax. Nga xam ne ku jàng xasida ba mu jeex am nga 10,000 at ak juróom ak 360 yu nangu. Moo tax xasiida gi di xasiida Muqaddamatul Amda mi ngi noonu. Kon wa innaka la ala xuluqin aziim mooy xasiida gi, te wa innaka la ala xuluqin mooy haadi, mooy karimu, mooy salaamu, mooy sakooru, mooy almahdi, mooy almusalami, mooy almaskoor. Ku def ñeenti taxalluq ci ñeenti jikko yii, kooko la mbooleem makaarimul axlaaq yëpp di daje ci moom, kooko la mbooleem jikkoy alxuraan yëpp di daje ci moom. Moo tax sun yaay Aysa ba ñu ko laajee jikkoy yonent bi, mu ne mooy alxuraan. Taxalluq gi mu def ci ñeenti tur yii moo tax mbooleem tedd ngay jikko yi nekk ci moom. Ba sun borom naan ko wa innaka la ala xuluqin, yow yaa ngi ci kaw njoboxtalu jikko yëpp. Moo tax wa innaka la ala xuluqin azim dafa am rapport ak haadi, karimu, salaamu, sakooru, ndax seen valeur numérique ñoo tolloo boo ci boolee fukki araf ak juróomi ak ñeenti baatam yi. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii tey ci sunu bind bii ci Aynu Laxalaa, ba jotaay bii di ñëw ñu wëy ak yéen ci sunu xasida gu neex gu gànjaru gu yéeme gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.